Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Gërëm nañu leen ci ànd bi ak ñun, topp geeg saa su nekk. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax. Ngeen baal yéen ñi suivre Feeling Dakar TV, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte saa su nekk jàkkaarloo ak yéen, di leen souhaiter atum jàmm ak salaam, at mu ànd ak xéewal ak tawféex ci li nga xam ne ci la ñu nekk nii, muy atu jullit ñi 1444. Donc nag yal na Yàlla gën a dotti xéewal ci suñu kaw, ñu bokk itam ci xaaj bi nga xam ne moom la Yàlla di jagleel ñu fekkewaat déwén incha Allah. Ñi ñu jiitu, yal na Yàlla yërëm leen te xaare leen aljana. Donc ñun ñi fi desit, ñu am wërsëgu mën a jaamu Yàlla, waaye it am wërsëgu mën a wattandiku lépp loo xam ne lu suñ borom bañ la. Topp kaa comme niñ koy faral di defee saa su nekk. Démb la woon lundi, waaye feetu korit, feetu tamxarit bi moo taxoon ñu indi leen ko tey jii ci mardi bi, ngir rek mën a gën a am suñu temps waxtaan ak yéen ci lépp loo xam ne xew-xew la wala actualité fii ci Sénégal. Ma ci ànd ak ñaari chroniqueur saa su nekk, Jimboor yi. Donc au passage ñu nuyu waale Ndeye Guèye, di ko ñaanal jàmm. Ki ci des mooy Awa Pël bu rafet, moom lañ ci àndal tey. Donc duñ def lu dul bàyyi ko directement mu nuyoo. Donc nag ñu soog a jox Jimboor yi mu nuyoo, ñu dugg ci suñu biir jotaay. Awa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ok Aline, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane, di la wax déwénati ci at mi nga xamante ne dugg nañ ko, muy atum musulman bi. Démb moo nekkoon li nga xamante ne moom moo di tamxarit, tey nag moom moo di Ashura, comme ni ko gars yi di waxee. Di nuyu ki nga xamante ne moom moo di Jimboori bu baax a baax. Ami internet de Feeling Dakar, mbégte ak contentement lay am saa su nekk rek jàkkaarloog yéen fii nga xamante ne moom moo di seen plateau. Merci.
Mu ngi noonu, Awa Sow, ñu ngi koy déwénati moom itam, di am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak moom. Jimboori, ñu ngi lay ziar.
Waa Aliou, maa ngi lay ziar bu baax. Ah, di leen wax fekkee leen déwén. Yàlla nañ Yàlla def ñu fekke ay déwéni déwén. Ci barke yonent bi, barke Seydina Mohamed. Di nuyu Awa Boy Pulo. Yaa ngi dégg, di nuyu sama grand Abdou Aziz Sila bu baax. Di nuyu Fallou Seck Touba Xayra, suma xarit. Di nuyu Tamsir Maroc. Di nuyu Awa Mbuub, Moussa Cissé, Awa Diallo. Di nuyu Tamba. Dama bëgg ñëpp jaalele ma ko, dafa am dëj. Rakam bu góor moo génn àdduna. Waaw, rakam boobu nag yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ca àjjanay firdawsiya. Di nuyu Kamara Mbay, suma xarit la moom tamit bu baax. Xam nga aji faat Sàmb, sama rakki bopp. Wax dëgg Yàlla, velti xam nga madame Sarr, monsieur Sarr Mali, xam nga Aliou Ñing sama goro, ma koy nuyu bu baax. Di nuyu Kadi, waaw, di nuyu ñëpp daal. Di nuyu Taala, sama xarit la, Brescia, borom King Song restaurant. Di nuyu waa Samsam 1 ba Samsam 2, parce que man Samsam 1 laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, wax dëgg Yàlla. Di nuyu groupe samp xeej bu baax a baax. Waaw, di leen wax ne xeej bi buñ ko mës di sempi, nañ koy samp di ko ruux pour mu gën a ruuxu.
Fan lañ koy ruux?
Dëgg Yàlla, ñoom Assane Fall ah.
Ma ne fan lañ koy ruux noonu?
Ah, samp xeej daal lañ tudd. Wax dëgg Yàlla, ñoom Assane Fall, Jibril Ba, yaa sant Mendy, Ngañ Njaay. Yaa ngi dégg, di leen bége bu baax, Jibril Ba, Mot Sakho, Nuuxu Balde, Pape Diop, Diop Tama, Diop Ndeer, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaye xanaa.
Waaw, Jili Fall.
Xanaa liste nga indi tey?
Liste laa yor tey, maa remplacé guy gi. Waaw, ak liste Sénégal bi yëpp.
Moom dëgg de, guy gi rek moo nekkoon Mbër boo xam ne day indi listam ne Père Bécaye force damay lim liste.
Waaw, ak jël ma direct.
Waaw.
Léegi da ko bàyyi temps boobu, xam nga rek.
Moom innové na nag guy gi.
Waaw.
Am na yu bari yoo xam moo ko indi ci làmb ji. Père Bécaye jël ma direct.
Jël ma direct, soo ma jëlul direct du ma wax, waaw.
Guy gi moo fi indi tamit liste bi quoi. Teg listam di ko lim. Muy noonu, ñu ngi koy nuyuwaale au passage guy gi. Suñu toppkaa tey dañuy njëkkee ci benn alxayri, comme ni ñu ko tàmm waxee fii ci Sénégal, muy diggante ñaari acteur wala acteur ak actrice, boo ko boolee muy acteur, muy Fama Thioune ak Edu Ndaw, Edu Ndaw Buuba. Edu, ñu bari ñu ngi ko njëkk a découvrir ci film boobu nga xam ne mu ngi daan daw ci Marodi TV, Pod et Marichou. Foog naa fa lañ ko njëkk a découvrir, waaye fi mu gën a fësee ci moment bii ñu nekk mooy Bouba infidèle, personnage Bouba infidèle fa la gën a fësee. Moom Edu nag daal dinay jël soxna Fama Thioune ba confirmation yi am na, lu leer la itam. Waaye ñun li ñu yitteel foofu du rek sëy bi, ndax sëy moom lu baax la, dañ leen di ñaanal jàmm, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi. Waaye la ñu yitteel foofu mooy ñoom pourtant ay nit ñu célèbre lañu, ñu siiw lañu, defuñu comme ni seen moroom yi di def, mooy génne 10 millions ne moom la ñu teg ci table ji, oto nangam sangam, fësal kërëb kërëb. Mais dañu jékki-jékki rek ñu ne waaw, mariage nañ, ña nga Maroc di ziar Cheikh Ahmada Tidiane ya. Loolu nag mu nekk loo xam ne doon nañ ko xaar, gis nañu ko. Kon nag war nañ cee mën a wax. Jimbori, je crois que bii moom war ngaa mën a def jàngat bi autant que parce que yàgg nga signaler sëy ci anam bi ñu koy takkee, nañu koy takkee ak ña ko takk. Sëy bii nag kenn mënu laa wax fii lañ ko takkee, kenn mënu laa wax temps lañ ci dugal ci ay koppar, kenn mënu laa wax nii lañ ko feetee. En tout cas daal ñun ak yéen ñoo ci bokk yam. Liñ ci am mooy xëy nañu xëy gis ne Edu Ndaw jël na soxna kii di Fama Thioune, te ñun am nañ ci ay confirmation yu bare bari. Jimbori, nooy jàngatee déjà forme bi ni ñu defee sëy bii?
Ah, mais bu fekkente ni Edu Ndaw bi ngay wax noonu dafa jël Fama Thioune.
Waaw, jël na ko kay. Jël na ko bu yàgg. Ma ni jël na ko.
Waaw, jël na ko. Waaw, mais te tamit bi mu ko jëlee, dañoo jékki-jékki gis leen ñoom ñu ziyaare ji.
Waaw. Cheikh Ahmada Tidiane.
Cheikh Ahmada Tidiane Fass.
Waaw.
Ah, ñooñu de xanaa sañu ñoo tas.
Ah, moom de la ñuy ñaan, xam naa moo tax ñu defee ko nii.
Non, waaw, mais xam nga tamit Sénégal, sénégalais, bu fekkante ne ñoom dañoo jël intention lu baax, li ñu def lu baax la. Mais bu fekkante ne dañ ko jëlee beneen sens pour ñëwee nu nit ñi ñëweewul, yaa ngi dégg, loolu dong lañ ci jublu. Dëgg-dëgg jar na luñ batuwaat quoi.
Lii moom pour ma jox la lu leer.
Waaw.
Edu Ndaw mii, damaa xam ku ko xam. Moom il est très correct, à part film yi muy joué ak rôle yi ñu ko ciy jox. À part ça, vrai Tidiane la.
Non, mais Aliou.
C'est un vrai Tidiane.
Xam nga àdduna ba mu sosoo ba léegi doo dégg ku naan maa am problème, aw ma problème rek ngay dégg, yaa ngi dégg.
Déet, moom waxul de, ba léegi du génn sax du wax, mais nit moo ko seedeel, dëkk dafa dëkk ak moom. Gis ko ak ay comportement am.
Non. Waaw, mais dama ni Mais xam nga tey comportement nit ak sëy daf bokkut.
Mën na bañ a mën na ci jouer quand même.
Gisoo sëy sëy Xaaral, sëy noo mun a mel, bu la sa jabar dimbaliwul rek dinañ gis leneen ci yow.
Waaw. Waaw.
Gis nga sëy, si man si jàngat bi ma def, Nu waa ji mel amu ci solo, nu ndaw si mel moo ci ëpp solo. Parce que dañuy gis ni lu ci ëpp jigéen ñi ñooy dérouler sëy bi mu dem. Mais damaa xam ne comme ñoom dugal nañ ci Cheikh Ahmad Tidiane dem ba ca bàmmeelam, yaa ngi dégg, pour wane na ñoom ñii dañoo dem siyaare pour def lu baax, yaa ngi dégg.
Waaw.
Man de bu doon man la lii, xam nga nu ma koy defee, est-ce que?
Noo koy defee?
Dama koy njëkk a defee fii si sama sëriñ bi ma njëkk a def nii. Buñ defee mariage ba pare, ma doog a continuer dem fële. Du noonu?
Mais nga jàpp ne dañoo dem rek def ji lune de miel, gis ne dëkk bii kat balluwaayu leer la.
Na ko tëdd fii ñu dem def ko benn.
Waa, mais Waa, mais dama lay wax benn affaire.
Est-ce que lii moo leen taxoon a jóg?
Xam nga Cheikh Ahmad Tidiane yi, kenn weddiwul ni moom, wax dëgg Yàlla, moom si boppam mooy Abul Abbas, dañ ko koy woowe, du dëgg?
Abul Abbas.
Yaa ngi dégg?
Ku mag ki, waaw.
Waaw, mais Cheikh Ahmad Tidiane fa mu nekk ca Faas, est-ce que xam nga kan moo wane Cheikh Ahmad Tidiane?
Kan moo ko wane?
Ñoom Baye Niass, ñoom kii, ñoom Alaaji Malick, ñooñu sax ñoo dem defaraat foofa. Naar yi ngay gis noonu. Ah, boo fa demee yow ak ñun ñoo tax yenn naar yi sax joxe gëdd.
Naar moom naka jekk amul
Waa, non, mais fii nii, fii am na nit ñu baax ñu xam ne mun nga fa njëkkee daal.
Mais est-ce que ñoom lii moo leen yóbbu Jimbori? Dama jàpp ne dañ doon dem lune de miel pour dund.
Non, lune de miel boo koy def, defe naa xanaa wax dëgg Yàlla bu sëy.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mais pour man, war nga ko defee neneen, lii baax na quoi. Weddiwu ma de.
Waaw.
Lii baax na de.
Waaw.
Mais ndax ñoom ñëweewuñ ko ci beneen façon bu bokkul ak bu nit ñi ñëwee?
Déet, loolu nag mën naa bañ a nekk seen jubluwaay.
Ah, bu dee liñ ci jublu daal moom mooy dem fële siyaare ji bàmmeel boobu. Yaa ngi dégg? Defaale nee nañ seen ligne de mer. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu lu baax la. Yaa ngi dégg? Mais man ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi, sëy bu ñuy defee nii laa mës a gis. Yaa ngi dégg?
Jumboori nag yéen Sénégal nag war ngeen maa wax lan ngeen.
Non, mais lii.
Bu ñu defee Ngeen ne lii waru leen.
Xoola lii. Lii taxul, déedéet, man da nga ma laaj rek sama xalaat laay wax de. Waxuma sama xalaat nag baax na.
Waaw,
Lii taxul ndaw si bëgg la, taxul nga bëgg ndaw si, taxul Cheikh Ahmad Tidiane jóg maye leen yéen ñaar. Yaa ngi dégg?
Sëy ba.
Nga ni?
Cheikh Ahmad Tidiane barkeem mën na leen a gunge ci sëy.
Non, Cheikh Ahmad Tidiane yi barkeem mën na lu nekk. Yaa ngi dégg?
Jeex na.
Mais dafa da xoola sëy lan la la wax pour nga defee ko.
Acca, bismillah.
Wa mais xam nga tey boo demee ci ñi tey jii munoo woon a tey bu ma gisoon kenn man. Ah.
Waaw.
Xam nga Tidiane la, ma waaxu rek dem si Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane. Affaire yooyu, loolu ban sens la ci am?
Tidiane nga waaxu dem ba ci Cheikh Ahmad Tidiane.
Non, amaana sax yow paas bi nga paas am na kooku mënoon a jox fii te Cheikh Ahmad Tidiane dina la defal li nga bëgg. Paas yi ñu paas ñoom, ah, am na ñuñ ko mën a def fii. Bu dee wax affaire sëy la laa wax de. Yaa ngi dégg? Xam nga man su fekkante ni yow da nga xam nga dañoo dem ba si Cheikh Ahmad Tidiane daa di fësal seen sëy foofu. Vidéo yi ñoom ñoo ko partagé.
Déet.
Ku ko partagé?
Déet, nit ñi partagé, waaye xanaa du ñoom nag, ñoom peut-être bi ñuy kii ci seen i page.
Barke Rasulullah, ñoom jublu nañ ci ñu partagé leen.
Ah, d'accord.
Ñi ay nit yi partagé lañ di. Boo leen partagé wul duñ yëg seen bopp di.
Man nag je n'ai Je n'ai jamais vu Edou Ndaw partagé benn dara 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 ci moom.
Waxal rek.
Moom il est très discret ci li ma ko xam.
Non, mais ma ne Xam nga day jouer théâtre, n'est-ce pas?
Discret la. Waaw, da koy jouer.
Waaw.
Mais lam fay jouer, bu ca paree day summi mbub moom ba ko fa.
Waa, xam nañ loolu. Waa, xaara rek, xaara Aliou.
Nekkaat ci Waaw.
Man de waxuma kenn dafa bon. Du dëgg? Est-ce que xam nga kan moo baax?
Ki dugg ci bàmmeel ba noppi moo baax.
Waaw, parce que xale yi commencé guñu, mag ñi jeexalaguñu.
Waaw.
Waxuñu moom dafa bon, mais dama ni su doon man la, man ma koy defee nii, damay njëkk a dem sama sëriñ fii, wan nit ñi ne ah, man kat jël naa soxna, sama sëriñ laa dem mu may ma ko ba pare. Sama sëriñ ma tàgguwaat ko ne ko maa ngi dem Faas ànd ak soxna si doog a dem Faas.
Mën naa am defee nañ D'abord soo ko dem Maroc.
Du dëgg. Waaw.
Mën naa.
Loolu mooy affaire bi quoi, mais li ma jot laa wax de, tëb tëb rek jot ñoom ña nga Faas. Yaa ngi dégg? Si loolu laa wax man.
Ci loolu nga sukkandiku.
Si laa sukkandiku.
Am nga ci sañ-sañ.
Waaw.
Dañuy ñëw ci Awa, comme ni ko Jimbori waxee, peut-être di nga ci ñëw, waaye dañ la ci dollil beneen question.
Dee daal.
Ñu bari dañ naan góor gu musul am jabar dañ koy exiger pour mu am jabar joo xam ne musul sëy, te gis nañ ne Fama Thioune sëy na am ñaari doom, te ñaari doom yooyu ñu ngi fi, terewul Edu xale bu ndaw kuy soog a am soxna jël soxna boo xam ne ñaari doom lam. Dafa mel ni ñu bari ñu ngi koy tagg naan góor gentleman la. Naka ngay jàngatee loolu?
Ok Aline, maa ngi rafetlu question bi bu baax a baax, di wax ne Jimbori li mu wax ne partage boobu li nga wax ne Edu gisoo mu partagé ko, effectivement ñun ñi nga xam ne aussi tamit am nañ ay jege ñaaleem te aussi tamit xëy na am nañoo moom yenn relation yi, gisuñu ko mu partagé ko fenn, mais kii di Fama Thioune moom moo ko partagé ak ay followers am, moom moo passé l'information. Kon donc Jimbori li mu wax noonu dama koy soutenir bu baax a baax. Du Edu moom moo partagé les photos et les vidéos, mais c'est Fama Thioune moom moo ko partagé ay followers am ci Instagram ak yeneen kii yi nga xamante ne nit yi dañ ko fay topp. Loolu moom moo waral, parce que rumeur bi bi muy daw, ñu bari ñu ngi naan tournage li nga xamante ne moom moo di série Infidèle la woon, gëmuñu ko woon à 100 %. Après lañ gëstu xam ne kii na. Edu nag li nga wax noonu dafa def affaire de gentleman, parce que pour man nga takk ki nga xamante ne musul am jëkkër ak ki nga xamante ne sëy na ba tas, pour man y a pas une différence quoi. L'essentiel en est que nit ki na nga ko bëgg mu bëgg la rek, nga am yërmande ci moom, moom aussi tamit idem, ngeen sëy te Yàlla tax. Mais kanta ka chaque jour nga gis fi koo xamante ne day takk koo xamante ne musul sëy, mu ñëw aussi tamit, xëy na intention ba mu ca jublu woon. Ñi nga xamante ne sëy nañ ba tas dañuy faral di wax ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom dañoo sëy ba tas, sëyaat dafa neex. Dañuy dégg maam yi di ko wax ne ñoom ñoo gën a mën a téye li nga xamante ne moom moo di seen borom kër. Donc mu nekk loo xamante ne geste bu ñuy saluer la. Fama Thioune nag suñu concert la woon, parce que nekkoon na ci li nga xamante ne moom moo di média, mais à la fin dañu gisoon mu disparaître lool ci li nga xamante ne moom moo di seen média médiatique bi, gisatuñ ko woon fenn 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 fenn. Retour am bi muy feeñaat ci écran yi ci série Infidèle bii la woon, ci la ñëwee feeñ. Xëy na ñoom aussi tamit xëy na am na benn maturité boo xam ne nekk na ci ñoom, parce que xëy na caché nañ li nga xamante ne moom moo di seen jeu, te ñoom ñu ngi doon joué ndoo ensemble, te ñu ngi doon entamé li nga xamante ne moom moo di relation amoureuse, te sénégalais yi dute wuñ ci dara. Aussi tamit ñu def benn geste bu noble boo xamante ne def nañ ko, parce que en général xale jigéen ñi, surtout fii Sénégal, dañu am tendance buñ leen di takk ñuy def ay anytime, di génne li nga xamante ne moom moo di seen warugar, naan 2 millions, naan ay terrain, naan ay iPhone et tout ça. Mais ñoom li nga xamante ne borom këram jox na ko, ñun ñi kenn xamu ci ñaata la ko ki nga xamante ne moom moo di Edu Ndaw joxe. Wanewuñu aussi tamit li nga xamante ne moom moo di seen anytime, defuñu affaire nu mu tudd cérémonie bu mag, woote gars yi, média, presse bi ñëw, ñëpp ñëw, traiteurs yi et tout ça. Kon donc xëy na benn message bu ñuy jàngale la, parce que ñenn ci jigéen ñi aussi tamit des fois mariage célébrité yi, donc am na ci ñoo xamante ne dañuy jàpp ne lu ñuy gis lépp rek c'est de l'or, fekk tel n'est pas le cas. Ñu ci bari nangootu ñoo am jëkkër parce que boo waxee ñu ne millions yi laay xaar, te fekk ne xëy na li làqu ci biir xamuñu ko. Kon donc am na message boo xamante ne jàllale nañ ko. Man aussi tamit ma nekk loo xamante ne dama koy rafetlu, di leen wax rek ne sëy bi nga xamante ne sëy nañ ko rek, Yàlla na leen ci Yàlla may njaboot yu barkeel. Ñenn tamit ñi ngi naan bu leen neexoon ñu dem Dubaï def fa seen lune de miel, mais dañu préféré dem fële nga xamante ne moom moo di Maroc pour gën a jege ki nga xamante ne moom moo di seen sëriñ, parce que Fama Thioune mi ngi naan sama taalibe Cheikh bi moom la commencé woowee ki nga xamante ne moom moo di Edi Ndaw. Ci li nga wax ne dafa sëy ba tas ñu takk ko, parce que ci rappel ki nga xamante ne moom moo di frère la diva Coumba Gawlo, Matar Seck, moom moo nekkoon ex jëkkëram, am na ñaari doom. Yaa war a suul mu ngi ci génn di wax ne Edi Ndaw dañ ko war a décorer parce que dafa def lu raar, dafa fekk koo xamante ne dafa sëy ba tas, moom mu ñëw osé ñëw takk ko. Kon donc ñoom xam mooy loolu quoi, dañ leen di féliciter bu baax a baax, franchement parler.
Muy noonu. En tout cas man moom bokk naa ci ñi leen di féliciter parce que geste bi ñu def geste bu baax la. Lépp ci discrétion lañ ko def. Te jamono yi passé yëpp liñ nit ñi doon kaas mooy sëy bu fi am ñu teg 10 millions.
Waru gar.
Mais yooyu yëpp ay kii la, ay folklore la yoo xam dañ koy créer juste pour dugal ci bopp ñenn ñi ne sëy su amul xaalis amul benn valeur bi nii lii ñu leen di wan, bul sëy, alors que sëy du noonu.
Mais système boobu fu mu toll nii dootoo gaaw a gis ku ko def.
Système ban la?
Comme nit ñi di sëy di wax ni diw dañ ko may 30 millions, dañ ko maye 15 millions.
Di wane seen Waaw.
Dil boobu moo kalaate, même bu dee dëgg nit ñi dañ naan du dëgg.
Waaw, parce que fi mu ne ñun dañ Bokk nañ ci li ko ci ñu ko kii.
Yaa ngi dégg. Waaw, léegi fu mu toll nii code boobu moom tëju na.
Waaw, ñun ñoo ko tëj.
Waaw, parce que loo defati bu même bu dee dëgg dañ naan du dëgg.
Waaw.
Waaw, moo tax système yi fu mu toll nii yëpp yeneen ñooy ubbeekuwaat. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi, bu dee yeneen la ñuy ubbi, buñ ci boole kilifa yi daal, wax dëgg Yàlla. Barab yu baax yi daal, képp ku fa dem, na nga fexe baax nga góorgóorlu, parce que nga dem ci barab bu baax yow ak sa jabar booba, il faut nga def lu baax, sa jabar def lu baax pour kilifa googu barkeem wàcc seen kaw.
Mais mun nga dem fu baax, defoo lu baax, sa jabar deful lu baax it, dara du wàcc sa kaw, waaw.
En tout cas, li ma mën a seede moom ci Edu Ndaw, ah Dame, yaa ngi may seetaan, Dame taalibe Serigne Saliou, yaa ngi may seetaan. Xëy na li ma mën a wax ci Edu Ndaw, xam nga ko bu baax a baax a baax. Taalibe Cheikh la, nit la koo xam ne dafa am kilifa guñ daan wax lu am solo. Buñ mësaan a dem ci moom Touba, mu ne ñu képp ku yëngu ci mbirum art, ku yëngu ci mbirum série ak di ci aju, mu ne daf ci am ñoo xam ne dañuy sol mbubb mi continuer ak moom. Buñ la solalee mbubbum comme genre def la benn buubaa ci film Infidèle, nga pare continuer mbubbu buubaa bi di wéy ak moom. Ah, mais am na ñoo xam ne am nañu professionnalisme bu toll ni bu ñu solee mbubbu buubaa fii, bu ñu paree léegi summi nañ ko, nekkaat nañu nekkoon.
Boo ko simmee lay noppal.
Lamine Ndiaye Lamine Ndiaye joué na fi rôle boo xam ne presque mën nañ ko jàppee borom ñaari tur yi. Mais ba mu ca paree, pare na ca. Est-ce que mën nga ko xool ba gisaat ko ci moom? Te pourtant joué na yeneen façon rôle yoo xam ne day dugg ci biir, génnaat, jàpp ñàmburam. Dugg ci biir rôle comme niñ koy jàngale ci théâtre. Yow jàng nga ko, mu ngi mel ni ñu teg fii benn kaas, nit taxaw fii, ñu ne la génnal, nga génn, nga dugg, fekk kaas bi tege, gisoo fi nit, ñu ne la ana nit ki, ñu ne nga ni gisuma nit, kaas laay gis. Rôle bi mooy kaas bi, nit ki mooy nit ki. Donc nit ki dafa dugg ci biir kaas bi ba jeex tàkk, moo tax kaas rek ngay gis. Mais su génnaatee da nga naan kaas a ngi nii, nit a ngi nii. Buubaa mu ngi nii, mais Edu Ndaw mu nga nële peut-être.
Xam nga personnage ak personne du benn.
Du benn, oui.
Yaa ngi dégg? Moo sonal ñu bëri. Am na ñoo xam ne bu ñu joué film ba pare, dañuy continuer film bi.
Mu ngoog.
Moo waral ñuy dugg ci ay appartement, di àbb oto jàmbur, ay naan mënatuma dugg ci car rapide ak xajatuma ci tata yi.
Waaw.
Waaye mais yow yaay kan? Sénégalais sax dafa dem ba ci ñoom seen jikko noonu la. Da ngay gis kuy fayeeku 200 000, solde 200 000 la am de, day leb oto jàmbur, di sol ay costume, nga defe ne ay millions lay kii, fekk bu tëddee guddi du nelaw ndaxi bor. Yaa ngi dégg? Ni nga toll wan ko nit ñi, nga bañ a fen. Yaa ngi dégg? Parce que gis nga nit ki, saa boo waneewul, saa boo wanee nu xam ne tolloo noonu, tuba yi ngay sol, tuba yiñ lay ñawal yow, chaque jour day direeku, te kon day jàpp tilim. Waaw, waxal sa pointure rek ñu ñawal la yow.
Doo ci mën a
Yaa ngi dégg? Mais bugg a wax pointure boo xam ne du sa pointure. Tey bu ma ñëwoon ne la nii man maay diw, man maay lii, man maay laa, yaa ngi dégg, fekk tollu ma noonu, moo indi problème yu bëri. Fii chaque jour nga gis borom oto, borom costume, muy ñëw di def ay affaire, fekk boo demee gëstu ji ko, li muy liggéey solde 200 000 la, mais moom mooy dem leb oto jàmbur, dolli ci di incarner lu mu newul, bitig yëpp mu yoreel leen bor, affaire yooyu yu kenn xamul. Sénégalais dafa tàmm loolu. Yaa ngi dégg? Gis nga nit, bopp bu rëy buy metti, bopp bu tuuti bu sedd ko gën. Ngandam bopp moo xam ne day wangi wangi, loolu doxul. Nit ki ni nga mel wane ko. Yaa ngi dégg? Sëy yi ñuy wane nii, dama defe ni booy jouer théâtre tey, boo waree sëy yow war nga wane exemple boo xam ne ñëpp dañ ciy jaaraat. Artiste, artiste lay doon ba faw. Mais xam nga parap ñi ngi tey, Lamine Ndiaye la wax. Lamine Ndiaye artiste la woon. Ñu bëri fii ñuy wax ay décor lañ. Décor mooy damay bind scénario bi ba pare, xool nga nduróog moom, ma dugal la nga jouer ma ko. Man yàgg nañoo teg film boo xam ne xoola ñi ciy jouer yëpp duñ nekk ay artiste. Yow ñëwal rek yor sa làmmañ wu rëy, ñun dinañ fexe ba nga def. Yaa ngi dégg? Noonu lay demee quoi. Léegi li ngay gis ni décor yu si bëri, artiste bëreetul, décor moo bari. Su ñuy jouer sax, automatiquement da ngay xam ne ñii ay décor lañ. Parce que gis nga artiste dëgg suy jouer, nga xam ne kii artiste la, jàng na ko. Art dañ koy jàng. Art lu ñuy jàng la, nekkul nga xëy rek macc say tuñ, mu dindi say tuñ, xeesal, nekk benn góor yaay may ma xooñ. Saa boo xëyee di toilette, di dox ci dëkk bi, ñu ne kii boo ko jëlee mën na la koo jouer ko. Ku dul liggéey du def dara. Artiste xoola art dafa soxla sax, soxla na sax néew laa wax, néew bu ñuy robi. Léeg-léeg da ngay gis ñu ne diw yaay néew bi, waxal diw yaay dee, diw yaa ñuy defal feebar. Lépp lu dundinu doomu aadama soxla, film da koy soxla. Mais léegi xam nga ñoom lan lañ tànn? Yu luxe, oto, kër yu rafet yoo xam ni di dund ak di dund di wax sénégalais yi loolu ba pare.
Kase.
Série yi ñuy teg, scénario yi mooy baaxul, scénario yi baaxul. Scénario yi ak suñu aada moo àndul, dëppoowul.
Parce que suñu constitution, préambule bi sax la fa nekk dëppawul ak suñu aada ñu.
Waaw.
Loolu France la ñu indi def ko ci suñu.
Waaw, mais ñii Nollywood la ñuy seetaan mbaa novelas di për ñi film bi ñëw bind ko.
Ah, loolu la.
Yaa ngi dégg? Mais ku xam ne nii da ngay xool, xam nga bindkat nan ngay bindee.
Damay gis Awa di saaga, ma gis Aline di saaga, keneen di saaga rek. Yow nga ñëw bind ci film daan ni ah, Awa mii kat day saaga, Aline di saaga. Léegi dëkk bi yëpp ñu ngi saaga. Réew mi fii bu defee 2 ans ci fii lay toll. Théâtre dëgg bu ñu inventé la daan doon. Dëgg bu ñu inventé, yow da ngay am ilmu gis-gis bu xam ne ñëwagul nga rëkk ci film. Mais pas yow nga dem Nigéria, Nigéria Afrique la, dippër ñi fa film indi, wala nga dem novelas dippër ñi fa film indi. Seen film yépp sama yaay nee na daf ma koy may, du ma ko may, néeg ba saal ba moo ko biiral, nañ ko ko jox, kumba am ndey, kumba amul ndey. Loolu kese la.
Ak doom ji wër baayam ak doom ji wër yaayam.
Yaa ngi dégg. Waaw, doom ji wër yaayam, papa ji wër yaayam, yooyu noonu, yooyu du film. Waaw, dañ ma koy may, duñ ma ko may rek, dañ ko koy may, duñ ko ko may, dañ ko koy may, duñ ko ko may. Loolu dong la ñuy def. Yooyu du film. Gis nga théâtre ñu ko jàng, ñun ñii dañoo nekkoon ci école di ko fa galleeru, léeg-léeg di root ay siwo, di répéter chaque jour, chaque jour ñu ñëw répétition. Man mi théâtre defe naa man su ma bañul jàng naa ko 12 ans yoo xam ni musuma feeñ fenn. Téye caaya rek laa daan def, téye caaya kese. Ba pare boo ñëwee dañ lay jàngal ne la ni booy wax ak sa yaay nii ngay waxee ak sa yaay, nii ngay waxee ak sa papa. Nit ki boo ko bëggee jur waxin bii ngay wax, bu nit nekkee sa papa waxin bii nga koy wax. Da daan jàngale yar. Mais théâtre yi ñuy génne nii, ñii di jàngale réew ba dof. Yaa ngi dégg, ñii jàngale wuñu lu baax, réew ba dof la ñuy jàngale.
En tout cas
Waaw, te réew ba dof nag jarul jàngale.
En tout cas li nga wax am na solo lool.
Yaa ngi Waaw, yi ñuy def nii ba pare Sénégal affaire yi dafa yéeg léegi. Da ngay gis ko xam ne animatrice kese dafa ne moom baasu asamaan si biñ koy baas da cee joxe bant. Yaa ngi dégg, nga gis ko xam ne simple artiste kese kese kese, art kese. Yaa ngi dégg, mu ñëw dafa ne moom Yàlla bi genn wàllu gouvernement Yàlla moo ko yor. Boo ko woowee téléphone doo ko jot, day ñoddi star toog fi mu toog di woote téléphone. Mun nga koy woo mu di la gis, du la jël. Yaa ngi dégg, yii nañ ko bàyyi. Bu dee théâtre rek am na fu ñu xam ne nii ñi ngi fii ñun, xoola loo fi bax ñu ñeer ko. Yaa ngi dégg.
Très bien.
Waaw, te demeewul noonu. Ñii décor yi ci dugg ñoo yàq théâtre ak label yi ñëw léegi di tourner théâtre yi, xamuñu sax ni ñuy defee forme théâtre. Léeg-léeg da ngay gis ku def entrée, bu defee entrée rek nga xam ne kii xamul théâtre. Bu jëlee dialogue rek ngay gis dialogue bi no rek, mais da ngay kii. Man ba léegi série yi nii munoo ma cee wax benn série ma expliquer la ko. Man daal man mun naa seetaan ay Leyti Fall, lees ak allemand kii naka la tuddati, Kader buy jouer ma seetaan ko, Aline Badara moom tamit foofu la nekk, dafa mun a jouer. Man ñooñu ba tey ñooñu laay seetaan quoi, di seetaan kële Aziz bu Soleil Levant. Baye Cheikh Seck mooy sama théâtre kat. Baye Cheikh moom, Baye Cheikh daal si laay yëgee sama bopp man.
Professeur la en plus.
Waaw, ok, non, man Baye Cheikh damay wax dëgg, du ma ko nëbb. Baye Cheikh si laay yëgee sama bopp carrément. Baye Cheikh suy jouer damay mel ni maay jouer, mais man daaneel ma yombul quoi. Mais Baye Cheikh Seck daal bu doon théâtre dafa am nii théâtre ci nii, ah mooy xutbu théâtre. Suy jouer da ngay gis lépp lépp lay joxe, mais nit ñi xamuñu ko. Yenn série yi kenn du ko ci jël. Ñu mel ne ñoom Baye Cheikh dañu war a jël di leen mën a mélanger ci affaire bi, ñuy jouer ak Aziz. Yaa ngi dégg, ñooñu noonu di duggaale ci biir di jouer, wanaale booy nan la ñuy jouer théâtre. Mais golo gu jóg nekk ci théâtre, ñii di koloñ koloñ yi, ñenn ñi xam nga bëgg a siiw, ñii bëgg a dem luye ji appartement, ñenn ñi bëgg cee làqatuwaale. Xam nga théâtre léegi, xam nga liñ ci làq bari caga jëpp ci lañ làq.
Donc Jërëjëf Jumboor yi, jërëjëf. Ñu ngi rafetlu bu baax jàngat boobu. Comme li nga wax rek, théâtre moom am na solo lool, waaye mooy loolu dañuy dem ci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.